Waaw, kii mu ni: "Salut frère, j'ai vu un boulanger sur TikTok dit aussi que le sac de farine n'a pas diminué." C'est-à-dire am na benn boulanger koo xam te boulangerie la, boulanger la, c'est un patriote, def na vidéo mel na luy kaas. Ki nga xam te ni moo jiite boulanger yi aussi Sénégal tamit génne na vidéo expliqué. Mais affaire yi dafa am lay xam moo am te kenn juumu ci, ñoom juumuñu. Ñi nga xam te ni ñoo wax que ni farine bi wàññeeku, ñoom juumuñu. Xam lan moo am, lan moo ci am mooy bi ñuy wàññi ceeb, di wàññi suukar, di wàññi diwlin bi, état bi def conférence de presse am boobu noonu, boobu ma ëpp na plus de 7 ou 8 mois su ma juumul, ci la ñu wàññi woon farine bi. Farine bi nekkoon 19 000 jamonoy Macky Sall, léegi muy jar 15 200. Wàññi booba ba léegi mooy daw ba léegi. C'est-à-dire nag patriote yi dañu def vidéo ak man maanaam lu ko réactualiser, mel ni wàññi bi tey la, mais wàññi bi du tey. Wàññi bi ci bi nguur gi di wàññi prix yi, boobu la ñu wàññi woon affaire yi. Léegi nag waxoon nañ ci, mais communiqué wuñ ci comme niñ ci communiqué nii. Léegi mu am benn waa joo xam te day liggéey ak boulanger yi, mu def benn interview, mu expliquer état bi li mu def ci farine, wax ni wàññi na ci 4000 francs, explique lu bari. Patriote yi jël vidéo boobu nag, ñu yaakaar ni affaire bi wàññi bi tey tey la, mais wàññi bi du tey. Wàññi bi nguur gi wàññee ceeb bi, wàññi suukar, wàññi diwlin ci yaa bi ñuy soog a falu, wàññi boobu ñu wàññi woon, ci lañ wàññi woon farine bi. Loolu mat ëpp na léegi 6 mois, ëpp na 6 mois. Léegi nag patriote dañu ñëwaat wax ko tey. Léegi nag mu mel ni wàññi bi tey la. Boulanger yi nag jug daal ni non non, lu tax gars yi di wax li kenn wàññiwul wàññi bi ci wàññi bu njëkk ba, maa bi ñu njëkkee wàññi ci lañ wàññi woon. Ba léegi nii saako farine mi ngi jar 15 200 ou 15 400, loolu lay jar fi mu toll nii présentement. Loolu mooy wàññi, mais wàññi bi du wàññi bu léegi ne, wàññi bu yàgg la. Mais nguur gi nii, nguuru président Diomaye moo ko wàññi. Macky Sall bi mu fiy jógee mi ngi bàyyi farine bi ci 19 000 yu teg, 19 000 yu teg. Nguur gi ñoo ñëw wàññi ko, affaire bi ak 15 200 genre yu demee noonu. Noonu la affaire bi demee. Les patriotes yu bëri nag communiqué wuñ ci woon, ñoom defe nañu wàññi bi tey la, fekk du tey. Wàññi bi mi ngi woon ci bi ñuy soog a falu, wàññi bi ñu wàññi woon ci la affaire bi taxawee. Léegi nag boulangerie yu bëri bi ñu gisee communication bi, nit ñi di leen interpeller naa leen: "Yéen, lan moo tax wàññi waatu leen mburu bi, ngeen bàyyi prix bi ba léegi?" Ñooñu boulangerie di xam le bëgg a xamal nit ñi ni wàññi bi mooy wàññi bu njëkk ba, wàññiwaatuñ ko, mais ni beneen wàññiwaat dafa am. Non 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 non, benn wàññi moo am, 4000 lañ ci wàññi woon, te ñu ngi ko wàññi woon y a plus de depuis yàgg na wàññi boobu noonu. Donc noonu la affaire bi demee, kenn juumul. Boulangerie yi wax naan kenn wàññiwaatu ko, dëgg la, kenn wàññiwaatu ko, wàññi bu njëkk ba mooy daw ba léegi. Parce que di wax wàññi nañ ko, effectivement affaire bi wàññi nañ ko, mais wàññi bi du tey, wàññi bi y a 6 mois ou 7 mois de cela. Donc affaire bi noonu la.
Barke Sëñ Tuubaa, dabalil ñu ñëw rek la ñu topp. Waaw, bismillahi, barke borom Tuubaa. Abdou Aziz Ala Ndiaye, Ndiaye yaa ngi yëngal réew mi fi mu toll nii. Barke borom Tuubaa, Ndiaye, foo wax foofu xasan delloo fa sab loxo. Barke Sëñ Tuubaa, ceeb beeg diwlin mën naa wàññeeku de. Barke Sëñ Tuubaa, yenn defe yaay at yenn homme d'affaires rek ñoo bëggul réew mi changé, waaye barke Sëñ Tuubaa dina changé. Ndiaye, dama ni sàmmkatu mbott moo xam ba cay suux moom mi nuuru ba ca ban ba. Ndiaye, loolu ñuy wax ci ceeb beeg diwlin bi dëgg la, ndax da nga cee yàgg, am nga ci palmarès. Barke Sëñ Tuubaa, te bis ni ki tey dama ni nañu consommé Zador. Man moom su ma yoon nekku, ku ànd ak réew mi ma ànd ak yow, ku bëggul réew mi ma bala fi. Te Ndiaye, fan yii da ngaa bëgg réew mi, barke Sëñ Tuubaa, moo tax man fi mu toll nii, Ndiaye, fan yii dama la ko langal de. Barke borom Tuubaa, man sama yoon nekku ci. Balaa may dee ñenn ñi naan ay Abdou Aziz Ndiaye Ndiaye lu tax boobu ba léegi waxul, mu toog ba heure bi ay intérêt lay defar. Yéen ku leen wax Abdou Aziz Ndiaye Ndiaye daanu xeex ci suuf, am na ñoo xam ne am da lambur lañ. Yéen bañ dalee kañot ba léegi ay millions la ñuy kañot. Am na ñoo xamante ni si ñu ngi joxe te xamoo leen. Kon yéen bu leen fi génn naan non Aziz Ala Ndiaye boobu ba léegi gis ñu ko ci xeex bi, seen yoon nekku ci. Ñun lijjantiwuñ lool, ñun li ñu lijjanti mooy ku bëgg réew mi. Barke borom Tuubaa. Te Ndiaye, fan yii fi nga ne baax na de. Barke Sëñ Tuubaa, sama xol daa sedd ci yow. Defe yaa yëpp nga jug, kulu naa yi ñëpp nga jug di la song, waaye fi nga ne baax na. Ndiaye, bu tegg sa loxo, barke Sëñ Tuubaa, dabalil ñu ñëw rek la ñu topp.
Xam nga affaire yi di commencé di jaxasoo, am ñu ma woo ci suuf ne ma: "Moustapha Mbaye, ziar naa la, Yàlla defal la jàmm ju bari ak sutura, tawfeex ak taysiir ci barke alxuraan, jaamu ci yow bro." Ma ne affaire yi lii ma gis nii jëmul kër. Ma dégg leen waa APR yi commencé: "Waaw, ñii fal nañ leen, ñu nga hôtel Azalaï, xawma fu ñu nga red, nanguwuñu génn, ñoo ngi def lii, ñoo ngi def lii." Ma ne ah, lii fu mu jëm jëmul kër de. Marème bu Sonko après man ak gars yi ñu wootante ne xam nga lan la, dafa mel ni xeex bi ñu doon xeex tey lay soog a commencé, parce que ñii nii duñu bàyyi te fas yéene ñoo jàkkaarloog ñun. Te comme léegi te lenn yenn wax yi suñ koy wax ñun suñ ko dindiwul day daanaka ay ñenn nit ñi dañ koy commencé di gëm, te loolu du dem. Nañu activé waat affaire yi, taxawaat.
Ma ne ah, léegi nan la ñuy def? Murid John, jàmm ci yow ju bare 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 bare. Ma ne léegi nan la ñuy def? Dañuy rëkkaat affaire yi. Nañu taxaw bañ a bàyyi. Ma ne man bis ni ki tey, Mariama ziar naa. Ma ne man bis ni ki tey, heure bu ma xëyee, incha allahu rabbi, heure bu ma xëyee, su neexee Yàlla, dinaa ñëw toog ci sama kanamu écran bi. Comme que loolu moo naqari ñi nga xamante ni tey ñooy mooy parti bu bees boobu, xam ngeen ñi may wax. Sasa ziar naa.
Salaamaaleykum patriote yi, ziar naa leen bu baax a baax a baax. Ndaw si moo nekk Le Soleil, def na léegi nii benn reportage démb benn reportage wane ni courant bi wàññeekuwul. Mu dem ci comité bi nga xamante ni ñooy affaire régulation lu jëm ci affaire courant bi, laaj leen, ñoom ñu ni courant bi wàññeekuwul. Ci loolu mu ñoom ñu gis ni population bi ñu bëri bu ñu jëndee carte, bu ñu jëndee courant, li ñu doon am dafay yokk ci li nga xamante ne mooy marqué ci compteur bi dafay yokk. Man xaw ma nag chiffre yi am na ñoom ne bu ñu dugalee xaw ma 60 lañ daan, xaw ma 80, affaire bi àgg na 100, genre yooyu noonu. Ñëpp di ko wax quoi, ñi xam dañu jënd, am na ñu ciy def ay vidéo jënd dugal wane ni bu njëkk bu ñu jëndaan lii lañ daan am, léegi bu ñu jëndee lii la ñuy am. Maanaam nga dugal mu yokk. Yaa ngi dégg, am ñoo xam te ne dugal nañu 10 000 depuis fin du mois, comme man dugal naa 10 000 sama kër depuis bi weer bi dee le 2 ba léegi fii ñu waxee ni jeexul, te sama kër lépp ngay tàkk. Loolu mooy dëgg, la doon tàkk lépp ngay tàkk. Ñoom nag ñu ngi koy expliquer par sedd bi. Ñu ni moom mu ni femme bi mu ni constaté nañ ni ñu bëri ñu ngi wax naan seen courant fa wàññeeku, waaye ñoom ñu ni ñoom courant wàññeekuwul, waaye constat bi ñu wax gis mooy chaque sedd bu ñëwee situation bi nii lay demee. Ñoom ñoo wax loolu, mais ñun population bi am nañ constat, am nañ suñu gëm-gëm, daf ñuy neex ñu gëm ko wala ñu ban ko gëm. Man li ma gis mooy nit ñi courant, seen courant kër yi ñu doon fay facture yi, différence bi ci wàññeeku, ventilo mënu ko consommer, c'est pas possible. Bu dee ventilo la, nit ñi nañ bàyyi utiliser ventilo, parce que mënu ma comprendre nit ko doon fay ay 80 000 et quelques. Man jot naa vidéo yu bari, léegi ngay fay 15 000 francs, différence boobu noonu ñu ni ventilo la, gars yi kon bàyyi leen di utiliser ventilateur. Ah, parce que bu dee ay différence 60 000 la, ay 50 000 francs, ventilo rek mën la koo teg. Non, nañ xoolaat ventilo yi kon bu dee sedd, parce que nit ñi kër yi ci ëpp Sénégal seddu fi sedd boo xam te nit ñi dootuñu utiliser ventilateur. Sénégal li fay yóbbu courant peut-être télé la, télé sax du yóbbu lu bari, mais frigo yi la, te frigo yépp a ngi tàkk. Ak koor gi nii li ñu utiliser frigo moo gën a tee bari. Donc naka la différence su wàññi bi nii ñu am? Xëy na leneen la, mais wax leen ñu lan la. Bu fekkente ni da ngeen am bëgg seen système bi, wala boog bu ñu defee suñu mise à jour bi dafa am loo xamante ni dafa yàqu ci biir, wala loo xamante ni daf cee amoon loolu tëb ba tax courant bi dellu ni. Mais constat bu général la. Man am naa benn xarit boo xamante ni buggul Ousmane Sonko, buggul Pastef, àndut ak ñun, mais moom daf ni ma moom ci boppam këram lépp a ngi tàkk, mais courant bi ni mu demee ni mus ko am ci courant. Donc Sénégal, c'est pas la première fois climat bi am fi, te lañ daan fay la ñuy fay. Courant musta wàcc mu demee ni nit ñi constaté ko mu demee ni musul am. Ndox même chose. Donc mën ngeen a bañ a wàññi su leen neexee ngeen wàññiwu leen, mais population moom li ñu constaté mooy courant bi wàññeeku na ci ñoom, te bu baax a baax a baax a baax la wàññeeku. Donc beneen explication lañ soxla, te waa Soleil ñoo ko def. Li nag mooy wane rupture am na, parce que Soleil état bi la bokk, journaliste yi nekk ci réew mi demuñu defi reportage. Li ab TFM a ko doon def wala yeneen télé privé yi ñoo ko doon def, mais télé état moo dem defi reportage, dem jëli information jox ko nit ñi. Loolu rek rupture la. Loolu rek, loolu RTS Le Soleil def ni rek rupture la rek, wane na ni ñoom nekkuñu ci parparloo, mais ñoom dañu am seen wax, seen information, ñun ñu am suñu information li ñuy gëm. Te li ma gëm man ci mooy am na loo xam te ni am na ci courant bi, am na lu ñu gars yi daan nëbb, loo xam te ni dafa feeñ ci laa jàpp. Ñoom Soleil dañoo joxe rek information, ah, dañ ni woote nañu, wax nañ leen ni, wax nañ leen ni, wax nañ leen ni situation bi nii wa climat bi la, xëy na sedd bi la, mais population sénégalaise li ci ëpp seddu fi sedd bu ñu dul utiliser ventilo. Ventilo ba léegi nit ñaa ngi koy taal, même bu dul sedd sax, muy ndax yooyu dañ koy utiliser ba léegi. Ak koor gi nii, frigo yi nit ñi ñu ngi koy utiliser bu baax a baax, amul kenn ko débranché frigo, nit ñaa ngi seetaan télé, dara rëccu leen, te lampe yaa ngi tàkk. Donc beneen cause lañ ñu wax, nañ ñu ko wax, mais bu ñu wax mukk sedd bee tax. Sedd yàgg na am Sénégal, courant musta wàññeeku, te différence wàññeeku bi moo rëy, moo tax mu yéeme. Bu doon 10 000 la wàññeeku, wala sa facture bi nga fay ci 10 000 mu yokk, beneen facture mu wàcc, loolu nit ñi on peut comprendre. Mais ay différence su 40 000, ay différence su 50 000, loolu ventilo kese mënu ko indi. Te Sénégal ñu utiliser clim bariwul. Donc am na leneen lu ci am lu dul que ni sedd bee tax. Man loolu laa gëm, man loolu laa gëm. Donc li Soleil wax seen reportage bi, ku mu neex nga gëm, mais man jàpp naa ni am na loo xam te am na ci courant bi lu ñu waxul.
Man moom 10 000 francs laa dugal fin du mois le 2 ba fii ñu wax ak yéen may jeex na, te chaque semaine daan naa chargé presque 10 000 francs. Donc teg sama kër ñépp a ngi, lépp a ngi tàkk. Booy dañuy taal ventilo parce que mbaaw la, mbaaw dafa bëri yoo. Ba léegi ni ventilo du fa arrêté, booy dañ koy taal ba bët set. Donc nañ indi beneen explication budul bii nii. Man bii doyuma franchement, mais nag dama leen di féliciter ci jub jubal jubanti bi. Au moins yéen liggéey ngeen dem indi information jox ko Sénégalais. Lii daawul am, surtout loo xam te ni état moo ko moom, mu ñëw taxaw population bi wax ci lii, ñi ànd ak nguur gi wax ci lii, wax ni kontaan ci, ngeen taxaw ni demeewul noonu, def seen ay recherche. Loolu dañ leen ciy féliciter. Loolu la ñuy xaar ci presse, loolu la ñuy xaar ci journaliste yi.
Nit moo ngi ci problème, ñu ñëw wax ak suñu xel mu gàtt, ñu ñëw waxtaan ba àndalaat leen ci jàmm. Mais fekk ay nit yuy ànd, ñu jël ay millions jox la, ne la waxal pour ñaar ñooñu tas, waxal pour ñaar ñooñu nekk ci problème. Mais après loo ciy gagné alal jooju noonu, donc boo ko lekkee lu mu lay jëriñ? Loolu du yëfi gor. Loolu nag moo dal ay na ma Yàlla jégal, ay Mollah Morgun, ay Kayis foofu, parce que xam nga lu tax gëmuñu Yàlla, wóoluwuñ Yàlla. Pour ñoom wërsëg, alal li ñuy wax ñoom, pour ñoom loolu lañ gëm. Alal kenn du ko liggéey, dañ koy lijjanti. Déedéet, du loolu de. Wërsëg ak bakkan doomu aadama ñoo ànd ak ruuxam. Ku sa wërsëg jeex nga ñibbi yoomal xiyam. Ku gore toog muñ, lépp loo war a lekk balaa ngay dee dinga ci jot. Gémmiñ gu Yàlla xar bu nekk dina ci def tàngalu boromam. Mais démb dama Yàlla jégal, dama mujj sax am gàcce, parce que biñ fi tafee ñoom, xaw ma bi ñu wax ci ay waxu Kayis foofu ak Mollah Morgun, Idi ñëw yéeg fii ci kaw. Idi bi mu yéegee commencé di expliquer, ma ne ko yow Mollah, li muy def du yoon, du dëgg te du yoon, di jàpp ay waajuri jàmbur di leen saaga. Mu ne ma ku mu saaga sa waajur nga saaga waajuram, te ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Yow léegi nan ngay défendre sa grand frère boo xamante ni moom, na ma Yàlla jégal, day dal ci kaw nit ñi guddi ak bëccëg. Léegi Kayis foofu moom it dafa am benn manipulation bu mu jël, mooy maanaam booy Pastef yi dañuy saagawaate, dañuy def lii. Booy Pastef yi ñoom dañuy défendre benn projet, projet boobu bakkan la leen jaral. Léegi am ku yéeg ci kaw, jigéen de, ne ko yow laay waxal, yow Idi, xam nga ma xam, na nga noppi léegi wala sinon yaa ma gën a xam. Man loolu rus naa ko. Góor sax du ma defi ci kaw live, waxuma la jigéen. Góor laa la wax, du ma, parce que xam nga lu tax? Sama ngor, sama jom, sama fulla, sama fit ak sama fayda mayuma ko. Dinaa góorgóorlu ba yii nii dinaa ko yóbbaale sama bàmmeel moom. Ak lu mën a xew mooy sama ngor, jom, fulla, fit ak fayda. Képp ku ma tiim ci barankaar ñu may jullee, soo ragalee Yàlla dëgg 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 dëgg, di nga wax ne ku dëgg la woon, ku nangoo liggéey la woon, waaye soxla wutoon alalu jàmbur. Loolu laa bëgg a dund ba ba may dee. Suma dignité ak suma ngor amul mbindeef mu ko mën a jënd. Du Ousmane Sonko, ndey ji ma jur sax mënu koo jënd. Billahi lazi la ilaha illa hu. Moo tax bi nga yéegee ngay tuumalaate ay yéen noonoo fardak, ndekete yow ci boppam yow la ñuy tuumaal, ndekete da nga doon teg deal yow ak Kayis foofu. Da ngeen doon teg ay deal, ndekete ci da doon toog mu nekk ci biir live am ne am na LG bu may woo, mu ne am na LG bu ma war a woo léegi léegi, xaar leen appel bi léegi mu ñëw. Ndekete Idi yow yaa doon complot ak Kayis foofu di ko woo maire yi, ñoom suñu ay ñoom maire Yacine, ay ñeneen ak ñeneen ñi nekk États-Unis di ko envoyé ñii ay $10, ñii ay $15, ngeen di dund ci kaw sénégalais yi. Dereti sénégalais yi ngeen doon dundee, dereti patriote yi ngeen doon dundee. Moo tax seen maafe yàqu na. Yéen seen maafe yàqu na, tiga dege bi tuuru na, amatu leen fu ngeen mën a lu ngeen mën a def ci àdduna. Moo tax ngeen retourné waat di dal ci kaw état bi. Man dama démb moo tax ndeysaan yow da nga ñëwoon, dañ laa yabaloon ne la demal boo yee nga toroxal leen ba pare ngay nga xam ne nit ki kilifaam Mooy léppam. Il faut boo ko bëggee laal, il faut nga laal kilifaam. Ñuy waxtaan man ak yow, nga ne Pape Ndongo yow xanaa ma ne leen yéen ay bukki sàngoo deru bëy la bëy ngeen. Nga ne Pape Ndongo yow xanaa Baye Mbaye MC Niass sa sëriñ bukki bi sàngoo deru bëy la. Baye Mbaye lu fa indi Baye Mbaye, Baye Mbaye yoonam nekku ci, ne bokkul ci wax ji yoonam. Mais xam nga ne li ma la wax dëgg la. Il faut nga yow munoo wax ne yow Pape Ndongo yow dégg naa da ngay live pour ñu fay la. Déedéet, munoo ko wax parce que gisoo ko, déggoo ko. Léegi nag li ma la wax na leen yéen bukki sàngoo deru bëy ngeen, nga ne ma xanaa se Baye Mbaye MC ci la bokk. Looy wut koo ci boole yéen laa wax. Tooñ nga ko, mais garaawul. Yow waxoo woon pour tooñ sëriñ bi de, pour nga jaar ci man pour tooñ sëriñ bi. Mais man damaa mujj sax ruus. Yow boo yëgoon sax doo dugg ci live bi dem. Say secret yi fa feeñ kenn xamul. Ba pare yeneen nit yéeg témoin ko ne ndekete Kayz Fof bii nii bu daan live naan patriote yi may leen ma tuuti. Am na RG bu may woo, xarit maa lay ziar bu baax incassable. Am na benn RG bu may woo, xaar leen tuuti, da ngay toog toog rek téléphone am sonné, mu ne allo, muy wax ci suuf ndekete Idi missionnaire, Idi Mama Yacine a ngi nii, nee na maa ngi koy confirmer. Idi missionnaire ndekete moo doon nekk ci suuf, moom la doon complot, mu woote téléphone ci suuf ne moom mooy RG bi. Subhanallah, loolu rus naa ko, jomb naa ko sax sama bopp. Tey Saalum Saalum laa ëpp lu may defal ay duo fii, mais billahi wallahi talahi bis bu ma waxoon loolu wala ne ma kaa ñu dil ci kaw Sénégal yi, barki Maulana Cheikh Ibrahim Niass, keroog laay gëj a taxaw ak moom, bokk ak moom live, moom may dégg. Soxlawu ma fukki dërëmu Sénégalais yi, fukki dërëm bi gën a tuuti soxlawu ma ko. Boo gisee nag ñuy wax lii rek moo taxoon. Am na patriote bu nekk ci panel bi, moom may dégg, jël na ma ci suuf woo ma ne ma man dafa am lu ma jaaxal tuuti, dafa am lu ma jaaxal. Ma ne ko lu la jaaxal? Mu ne ma dafa am benn activiste boo xamante ni sama xarit la woon. Li may wax kooku mu dina ko confirmer, moom may dégg. Mu ne dama doon gis muy live YouTube, live bi fees dell, nit ñi nekk ci. Ma ne ko bukki bu sàngoo deru bëy la. Mu ne ma looy wax nii? Ma ne ko yàggul dara di nga tukki. Li ma lay wax matul 2 semaines, li ma lay wax matul sax 2 semaines, su ma juumul une semaine ci lay toll. Bi mu demaatee déglu ji live fu Kayz Fof démb, gis vidéo moom moo ma woowaat téléphone ne ma yow doo nit, ne ma lii même pas une semaine nga ma koy wax, moo ngi ci live bi di ma dégg, du ma ko fenal, jarumay tudd turam, moom xam na boppam. Mu ne ma même pas une semaine yaa ma ne ko bukki bu sàngoo deru bëy la, poste moo ko tax a jóg. Moo tax benn jour su ngeen déggee mës naa yëg ci live fu incassable, incassable ne ma waxtaanal ak esprit saint parce que moom dafa xaw a mel ni ku xaw a découragé. Ma ne ko esprit saint ku dëggu la te ku gëm boppam la. Lii muy wax nii sénégalais di ko dégg mooy maanaam dafa bëgg justice, dafa bëgg ñu sàcc alal réew mi ñëwaat ci réew mi. Nee na moom loolu la bëgg. Ma ne ko waxul ngir poste, buggul poste. Li may wax incassable léegi nii di ma bàyyi ma fen ci live fam la amee. Maa ne ko maa ngi koy féddaliwaat sama kóllëre suñu diggante man ak moom, parce que man doomu aadama ay principe laa lay jàppee, nga dëggu, dëggal, di jub, di jubal, loolu laa la gëmee. Musuma koo dégg ci live mu wax ba ne man sama tura ngi nii, pourquoi defuñu ma député wala pourquoi faluñu ma nangam. Te pourtant borom xam-xam la, jàng na de, mais soxlawut loolu. Moom mu ngi ci liggéeyam, mu nga continuer ca la mu nekkoon, nekk ci liggéeyam. Mais Idi, Yàlla moo leen weer. Démb waroo woon sax ñëwaat ci si live bi, waroo woon sax yéeg ci live bi, te maa ko def exprès. Bi nga defee demande rek dama laa jël. Su ma neexoon ma bañ la jël parce que damaa wax, damay wax ne sa grand frère moo nekk fii ci kaw live bi, ma taf ko, mais man maa la jël. Bi nga yéegee la nga commencé di wax ay jigéen yéeg ne la yow li xewoon Paris ci jamonoy élection yi nga xamante ni moo mujj. Dégg naa sax da ngaa bëggoon a nekk député, dégg naa da ngaa bëggoon nekk député, te da ngaa yéeg ci kaw live bi naan man soxlawuma poste. Ñu ne la hee, bi ngay wax ne da ngaa bëgg a nekk député suñu kanam la. Yooyu fen lan moo ko fi jar? Bi ma ci gën a soke nag, bi ma ci gën a métti ci sama àdduna mooy ndekete yow ak Kayz Fof Su fekkaan daf daan live ne xaar leen, am na benn RG bu ma war a woo, ndekete yow lay doon. Ndeke yaa ko doon woo ci suuf ba pare nga ne patriote nga de, nga ne bëgg nga Sénégal, bëgg nga sa réew, ngay dem di taxaw di teg ay dil ci kaw patriote yi. Man rus naa loolu, jomb naa loolu. Su ma ngor mayuma ko, su ma deret mayuma ko. Barke alxuraanu karim du caaxaan. Moo tax ñu bari dañuy wax dangaa naqari deret.
Seen matinale de l'actualité bi, li ko ubbi mooy dund gi wàññeeku na. Loolu nag du samay wax, waxu sénégalais la. Ndax barki démb, xaw ma démb, Aziz Ndiaye, benn patriote buñ naan Mousse, invité na ko dans son live, mu ne moom en tant que opérateur économique mu ngi certifié ne dund gi wàññeeku na.
Sama digganteeg Yàlla, seetuma ci mbindeef muy dox ci kaw suuf. Mbindeef nag laa wax. Esprit Saint, man démb damaa mujj jommi parce que xam nga kayis foofu moo live dugal fa ay yenn booy kulunaa yi. Après ma ñëw taf fii kayis foofu ak Mollah Morgun doon wax patriote ne leen moytu leen ñii parce que ñii dañoo am mission bu ñuy dox. Après Idi ñëw fii yéeg non def demande, ma yéegal ko, ma naan Pape Ndongo may ma ma wax, man soxlawuma poste. Mollah bu saagaa nit na ko kooku saaga parce que kenn juru fi kenn, kenn ndayu kenn gënu fi kenn. Ma ne ko waa baax na. Ma ne ko nag lenn laa lay xamal mooy sa grand bi bukki bu sàngoo deru bëy la. Ñoo yéen ñëpp sax laay wax. Mu mer ne ma yow xanaa yow tamit sa sëriñ bi bukki bu sàngoo deru bëy la. Ma ne ko waa merci, waaye yéen laa wax. Yéen laay wax yéen. Après nag ci la nit yéeg ci kaw live bi esprit ne ma Pape Ndongo yow kii boo ko xamoon sax doo wax ak moom. Ne ma jamono ji kay foofu di bari ay abonné di live bi di yéeg, Idi mii ci boppam la doon moo doon yor numéro kayis foofu.
Waaw, exactement, parce que les agents judiciaires de l'État ñoom ñoo yor dernier mot bi, parce que dernier mot bi ñoom lay revenir. Voilà, ñoom nag proposé nañ pour teg li nga xam si moo di caution garantie pour am si li nga xam si moo di seen liberté provisoire. Yaa ngi ko doon wax sànq ne liberté, ñoom kut ko kut bëgg nañu am li nga xam si moo di liberté. Bien vrai que ne voilà, fa la ñu nekk neexul. Sànq yaa ngi koy soulever nga ne Farba gros poisson la, peut-être mën naa ni moom mooy, boo dee xool, moom mooy centre d'intérêt bi, mooy cœur bi moom sax. Ay avant moom ay avocat am njëkk nañ ko wax ne bu ñu creuser li nga xam moo di dossier bi, cela veut dire que ñu bëri dinañ daanu. Voilà, ñun tamit ñi ngi xaar exactement ñooñu daanu, xam ne kan kan la ci. Mais lu jëm ci li nga xam ne moo di wàllum caution bi, pour rappel, caution bi wala mën naa ne mën na la aider, mais cela ne veut pas dire que boo joxee caution rek subitement tu vas avoir une liberté, comment dirais, une liberté provisoire da nga ko am. Mais loolu noonu ça dépend ci juge bi. Juge bi mooy xool exactement yow est-ce que moom dina la accorder li nga xam si moo di liberté provisoire wala da la koy refuser. Cela ne veut pas dire que signé nga ay sec ay milliards rek, bon, joxe nga ko rek, voilà, dañ lay bàyyi nga am li nga xam si moo di liberté. Tout le temps ñi ngi ko doon wax naan est-ce que affaire yi nekkul di viser ki nga xam si moo di Macky Sall. Yaakaar naa keroog bi ñu voté, bi ñuy renouveler waat li nga xam si moo di ak coopération bi ñu am diggante ñun ak Maroc pour échangement détenus yi. Yaakaar naa ministre bi ñëwaat na ci bi ñu koy laaj naan ko ndax lii visé na ki nga xam si moo di Macky Sall, mu ne concerné wul Macky Sall parce que Macky Sall nekkul détenu, tu vois. Bien vrai que ne voilà, peut-être mën naa ne ay waxu militant la wala ay waxu partisan, voilà, ñu jàpp ne mën na visé ki nga xam si moo di Macky Sall, mais loolu noonu amul rapport ak ki nga xam si moo di Macky Sall. Bu dee li nga xam si moo di dossier Farba Ngom bi, peut-être mën naa ne lii nii jamonoy Macky Sall la woon quand même. Jamonoy Macky Sall ci la dossier bi génnoon. Bañ na ko ba Macky Sall sax waxoon na fi ne voilà, maanaam tant que am na yenn dossiers yoo xam se ne ni su ma xamee ne exactement lii mën na indi coow, man maa ciy teg li nga xam moo di sama conc. Voilà, kon nag ñu ñëwaatee ci kaaw Farba Ngom beeg Tahirou Sarr bi, déposé nañ seen ay caution. Voilà, léegi nañ toog xaar ki nga xam si moo di juge bi, xool ba xam dina leen ko accepter ou pas. Bu fekkee ne accepté wu ko tamit, ñu continuer di des ci kaso bi le temps que Justice di continuer li nga xam si moo di enquête bi fàllu.
Alors mi ngi noonu exactement par rapport ak li nga xam ne que moo di mbiru juge beeg ak li nga xam ne que moo di tolluwaay wi, mu doon ay dossiers yoo xam ni itam CENTIF moo ko daal di décelé. En tout cas, li nga xam ne que moo di sénégalais yi ñuy daal di xaar une suite favorable jëm si wàllu wu nu mel, lépp rek daal di war a mën a leeral ni mu ne jàpp ni ki nga xam ne que moo di Farba avec l'ensemble justement de ses avocats aussi, tel aussi avec l'ensemble justement de ses avocats, ñi ngi seet ay péripéties wala kon ay moyens pour s'en sortir par rapport ak fi nga xam ni itam fa leen daal di nekk jamono ji. Ma ni kon doy na waar, des hommes d'affaires daal instant bii.
Ay milliards la ñuy tudd, ay milliards, ay milliards, des milliards et des milliards en tant que ci en fait nga nekk ci dëkk boo xamante ne nii.
Doy na waar, doy na waar dossier bi.
Nga ne ci dëkk boo xam si ni ku ci mel ne ay classe sama benn xarit ay muud ñaa yoo xam si nañu xëy un franc duñ ko yor, voilà, nit xëy signé benn chèque 11 milliards.
Mooy sama genre rek.
Voilà, teg benn non, yow sax yaa yow sax mooy loolu, yow am nga xaalis.
Ak
Xam nga nga joxe li nga xam ne nii, nga joxe benn suuf lu toll ci 8000 hectares.
doy na waar en tout cas.
Nga xam ne buñ ko calculer mi ngi toll ci 394 milliards. Nga tegaat ay immeuble yu ñu ko calculer, évaluer ko mu toll ci 14 milliards ak benn segu 11 milliards, lépp lépp au total ñu calculer ko mu nekk 419 milliards. Nga bëgg ko teg juste pour am liberté provisoire. En fait, cela veut dire que kon yow maanaam li ñu lay toppee exactement, kon yaa ngi gën a dugal sa bopp. Dañ laa tuumaal defoo, bul joxe.
Ah, mais nag yoon moo ne ko garantir, c'est-à-dire maanaam mën nga bañ a def nga joxe bis bu enquête yi jeexee.
Fallou yaa sàcc sama Fallou yaa sàcc samay 10 000, nga ne ma noo, nga ne ko nga ne ma sàcc ma sama say 10 000, léegi garaaw mën naa la jox 5000.
Mais yoon non.
Xam nga ñoom ba léegi wax ba léegi ñoom ba léegi kenn taqal, ba léegi kenn tuumaal lañ la.
Non, yoon war na ko prévoir quand même.
Présomption d'innocence lañ nekk nii, ñoom ba léegi kenn waxul ne ñoom ñoo def.
Waaw, présomption d'innocence déjà tudd ay milliards ñu peut-être joxe ko exactement. La question qui va se poser, la question qu'on devrait se poser mooy d'où viennent ces milliards exactement, maanaam fan lañ jógee milliards yi nekk di tayle, parce que ku joxe 5 milliards jàppal ni meeg 20 milliards yu mu denc, meeg 25 milliards yu mu denc.
Ak lan la?
Donc jël fortune bi yëpp di ko tayle, maanaam ñii amaan na neen loo xam ni itam ñu koy denc quand même.
Xam nga ne xam nga ne ku joxe voilà, moo tax ma la ku joxe, ku bind segu 11 milliards, comme kuy bind 11 000 francs, cela veut dire que kon yow maanaam yow voilà.
Amaan nga neen waaw, c'est sûr.
Mais le problème mooy lan moo tax, maanaam lan moo tax ñu bëgg a sacrifier autant de biens pour am li nga xam si moo di liberté.
En tout cas bu nekk loo xam ni itam autant de questions yoo xam ni itam dañ si des na si bàyyi xel, mais en tout cas képp ku joxe 400 et quelques milliards moom mun neen njot tes ni amaan na leen loo xam ni itam mi ngi war sa compte.
Exactement.
La question mooy d'où vient exactement ces milliards?
Non, triple mën nañ jàpp ne yow yoraat nga triple bi. Non, mën nañ jàpp ne yor nga triple parce que 400 et quelques milliards boo ko génnee nii nii.
Waaw, franchement. Mais quand même nag, face aux enquêteurs, Tahirou Sarr jàpp na ni c'est un homme d'affaires, homme d'affaires la.
C'est un homme d'affaires, c'est un homme d'affaires.
Dañ ko nangul.
Alors parce que Sénégal fii nii, en fait, xam nga am na homme d'affaires yoo xam ne état moo leen di créer. Voilà, homme d'affaires yoo xam ne état moo leen di créer. État bu leen créer, ñoom boo leen xoolee seen biir, ñoom soxlu ñoo nekk ministre, soxlu ñoo nekk DG, bugg ñoo nekk député, parce que yooyu noonu du arrangé wu leen ñoom. Parce que ñoom dañoo yor seen ay marché, ay seen société bopp, maanaam dañuy créer seen bi leen état créer, dañuy créer waat seen ay société bopp. Léegi nag di am li nga xam seen ni moo di ay marché gré à gré entre ñoom ak état. Bu ko defee état, bu ko defee moo la bu état bëggee subventionné dara, léegi ñoom ñu xool ñu jël seen part. Noonu la demee. Am na moo tax am na homme d'affaires yoo xam ne état moo leen créer, mais Sénégal bi bëri na ay homme d'affaires yoo xam seen ba léegi déggoo leen ci benn coow. Te ñi ngi yor seen ay entreprise, ñi ngi def seen ay chiffre d'affaires, yor seen ay employés, xam nga, di créer, di jugo, di yokk, di fay seen ay impôts ak seeni taxes, di dundal li nga xam si moo di économie réew. Mooy ba léegi déggoo ñu ne voilà CENTIF moo def rapport jëmale ci ñoom, déggoo ñu naan voilà ñoom kat ñu ngi leen di toppee blanchiment de capitaux, affaire yi demee noonu. Mais bari nañ fi. Moo tax boo gisee yu demee nii rek nga xam ne y a quelque chose yoo xam loo xam se ne ni ma tit mën naa ne am waxuñ ko, mais xam naa avec le temps ak li nga xam si moo di enquête yi, buñ demee ba gën a creuser, comme li ñu doon wax naan ñu bëri danañ daanu.
Alors.
Léegi nag ñooñu noonu lan yàkkam di ñooñu daanu, ñu xool exactement maanaam noonu ñooñu buñ daanoo kan ak kan lay doon.
Alors.